أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci salaatul istixaara. Tey ñuy jël ahamiyatul istixaara, importance, solo bi nga xam ne tànnulu Yàlla subhaanahu wa taala am na ko solo. Ndax xam ngeen ne doomi aadama ci dundam dafa am ay mbir yu bare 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 yu koy gaar, yani nekk ay kumpa yu mu xamul, bu ci duggee fan lay mujjeek moom, fan lay teereek moom. Waa mbir mi ma war a dugg baax na ci man wala baaxul ci man, amal na ma njëriñ wala amaluma njëriñ, dama ci yokk wala dama ci wàññi, wala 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 wala. Maadaama mbir yooyu ngay dugg xamoo ci dara, kumpa la ci yow, xamoo fan lay teereeg yow, xamoo lu baax a ngi ci, xamoo lu bon a ngi ci. Kon li war balaa nga cee dugg nga def istixaara. Moo tax sharia islam, sunu boroom subhaanahu wa taala, Yàlla yoonalal la nga tànnlu, moom Yàlla mu tànnal la. Mbokk yi, xool leen jaam boo xam ne boroomam moo ko tànnal, jullit boo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moo ko tànnal. Mbokk yi, ndax doom bu tànnalee baay dina ko tànnal lu bon? Ndax baay bu tànnalee doomam dina ko tànnal lu bon? Ndax jabar bu tànnalee jëkkër dina ko tànnal lu bon? Léeg-léeg nga dégg soxna si ne maa ko tànnal mbasin bi, allahu akbar, maa ko tànnal de, gis nga ko, maa ko ñawal. Léeg-léeg nga dégg borom kër gi ne maa ko tànnal oto bi, maa ko tànnal couleur bi. Waaw, doomu ndey yi, su fekkee ñun mbindee fi nooy tànnal sunu moroom, ñu tànnal ko lu baax, waaw, lu ngeen xam ci waajoo xam ne boroomam moo ko tànnal. Yàlla yoonal ci yow nga tànnlu ndax ëllëg, ndax dindi say problème, ndax ay sikki sàkka denc ci yow, ndax nga mën a am sax, nga mën a am kóolute, am yaqiin gu wér ci li nga dugg. Sa xel mën a dal foo tollu, nga mën a am tranquillité, nga mën a gërëm, mën a nangu ndogal gi Yàlla dogal ci yow ci mbir mi. Même bu fekkoon lu bon la, yaa wax Yàlla na la tànnal mu soril la ko ci li feeñ ak lu nëbb, ndax yow yaa jël mbir yëpp jox Yàlla, ndax sag lot, ndax sag tële mënoo, nga jël yëpp sa kóolute ak sa wàkkiirlu nga teg ko ci sa boroom. Mu nekk jaamu Yàlla bu màgg bu rëy, jaamu Yàlla gënta rëy nit wóolu boroomam, am ci moom yaqiin, am ci moom kóolute. Loolu ñuy wax ne wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu, ku jox Yàlla sa bopp Yàlla doy la. Allahu akbar. Léeg-léeg nga dégg ñu ne ñoo diw mi, ñoom diw ñoo yor sécurité am. Allahu akbar. Ñi ne ah, kooku de jeex na. Yenn saa yi nga dégg ñu ne FBI ñoo yor sécurité am. Yenn saa yi nga dégg ñu ne nangam nangam. Waa léegi ku Yàlla yor sa cimmikaay, yor sa sécurité, lu ngeen yaakaar ci kooku? Loolu tax lislaam sant la, soo jógatee di def dara, tànnalul Yàlla, wóolu ko, defal ci moom kóolute, jox ko sa lépp, moom Yàlla subhaanahu wa taala mu tànnal la la gën ci yow. Moom moo ko xam, la lay jëriñ moo ko xam, La lay lor moo ko xam. Dëgg-dëgg mbir yi ci biir ak ci biti ci loxo Yàlla la nekk. Mbokk jullit yi, tomb ba ca teg mooy lan mooy àtte julli istixaara, julli goog nga xam ne nit daf koy julli di tànnulu Yàlla, lan mooy àtte bi? Mu ne ajma al ulama ala anna al istixaarata sunna yusaabu faa'iliha wala ya'tham taarikuha. Boroom xam-xam yi ñoom ñëpp wuute wuñu, ñoom ñëpp ci mbooloo boo leen doon lim dañoo ànd ne julli googu sunna la. Suñ ne sunna la mooy lu yonent bi jàngale la, lu yonent bi indi la. Ku ko def da ngay am tiyaaba, waaye ku ko bàyyi doo am bakkaar. Julli googu boo ko defee ngir déggal yonent bi, ngir jël njàngale yonent bi, ngir roy yonent bi, da ngay am tiyaaba. Waaye boo ko bàyyee it doo am bakkaar, ndax du farata. Lan mooy wone ne loolu dañ ko yoonal, sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam la? Mooy hadisu Buxaari bi Jaabir ak Abi Saïd daa di nettali ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na bokk na ci texe doomu aadama suy dugg ci dara mu tànn lu Yàlla. Bokk na ci texe doomu aadama mu nangu ndogalal Yàlla. Waaye bokk na ci li wane ne doomu aadama bi ku texee di la, mu doylu Yàlla, buy def dara mu def ko mbiri boppam, bàyyi Yàlla. Yàlla doyu ko ci dara, du ñaan Yàlla, wóoluwul Yàlla, du tudd Yàlla. Moom yaakaar na xam-xamam, yaakaar na pexeem, yaakaar na dooleem, yaakaar na kattanam, yaakaar na mbooloo mi mu àndal. Waaw, lool rek la yaakaar, waaye Yàlla moom boolewu ko ci dundam. Loolu moom koo ngeen gis mu mel noonu, xam leen kooku ku texee di la. Bokk na ci texee di doomu aadama mu bañ nangu li Yàlla dogal ci moom. Yàlla teg ci sa kaw ak dogalam, nga lànk weddi Yàlla tabaraka wa taala, sànni mbir mi fële, daa di ñàkk a wóolu Yàlla. Yàlla moom du la doy. Loolu moom ku ngeen gis mu mel noonu, xam leen ne kii ay mbiram moom du dem. Mbokk jullit yi, lan mooy sart julli googu nga xam ne mooy salaatul istixaara, julli tànnulu Yàlla? Dafa am ay sart. Ba ca jiitu mooy yow mi koy def yéeneel. Ñaareel bi mooy defal sabab yi. Waaw, defal li nga war a def. Bu dee da ngay tukki, lijjantil kayit yi. Bu dee oto la, lijjantil baax na wala baaxul, ndax kayit yi baax na. Bu dee soxna la, laajte ko jikkoom, melokaanam. Bu dee góor la, jëkkër la, laajte ko. Defal li nga war a def. Bul ñëw rek mel ne gumba silmaxa daan ne yaxas ci mbir mi, déedéet, da ngay laajte. Ñetteel mooy nga nangu ndogalal Yàlla nag. Lii yëpp nag boo ko defee ba pare, da ngay nangu nag la Yàlla dogal ca mbir ma. Waaw, istixaar bi nga xam ne moom moo dagan nga def ko. Waaye ñu bari fii dañuy jël seen alal jox benn waaye ne ko fanaanooma, moom it mu nekk benn dajjaal, fenkat, soskat, yeewu naan la waaw gis naa la bii ngay lii ngay kii, fekk feni kese. Amul kenn ku fi fanaanoo nit gis ko. Booy fanaanoo nit di gis, yow doo gis sa bopp. Xam nga nit ñi bokk na ci li leen alak. Da ngay yor 1 million wala nga yor 200 000 wala 500 000, nga ñëw fekk koo xam ne joxoogul dépasse, dana xaara tuuti léegi am ku ñëw. Nga ñëw mu fen la fen yoo xam ne nga bàyyi fa 200 000 yi wala 1 million bi. Ndeysaan, nga dem mu joxe dépasse ne day demal marché jëndal ginaar, jëndal kilo yàpp. Moom bu xamoon dara du gis mbiram. Waaw, béjjén bu fekkoon ne dina jëriñ ci bopp bi mu sax lay njëkk a jëriñ. Da ngay jël xar mi rey ko, lekk yàpp bi, fees der bi, lakk yàpp bi lekk, seeñu yax yi, der bi nga daaj ko di ci julle, takk béjjén bi naan kumalaal dee. Loolu ndox weesuwul loolu mbokk yi. Incha allah doomu ndey nañ delloo si xel yi, ñu xam ne listixaar amul ku lay fanaanoo. Beneen ba ci sart yi mooy tuub, delloo tooñaange yi. Soo jëloon alalu jàmbur nga delloo, nga bàyyi lekk-lekk gu araam, nga lekk lu dagan. Ba ca tegu mooy lépp loo xam ne yaa ngi ciy dugg tànnulul Yàlla.
Mooy tandikul dugg ci lu bon. Istixaar lu bon kenn du ko def. Dama bëgg a ubbi baar, dama bëgg a jaay sàngara, dama bëgg a nekk trafiquant drogue, loolu kenn du ci def istixaara. Lu bon kenn du ci def istixaara. Doomu ndey, mbokk julli di, li mooy sunu dars tey. Ba subaak jàmm, di leen jéggulu. Jazakumullahu xeyran. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.